Doore ko Papa Malick Ndour démb bi nga xam ne dañu woon dafa daw ba waxoon nañ fii ni am fu ñu ko invité ci ab télé, wax na ci télé boobu bii di Maïmouna Ndour Faye fas yéene dàqin, fas yéene jàppin gi nan la war a demee, ñu dellu si waat.
2019 ak tey, cinq yoon. Alors que le voyage Sénégal dañ ko jàppee benn symbole de pouvoir, maanaam soo nekkee ministre la pour réunion waaye ñu jox leen, jox na suñu passeport diplomatique, ñuy voyager ànd ak seen i njaboot. Cinq voyages. Donc en moyenne, man depuis 5 ans je voyage une fois par année. Pape Malick, je vous dis même à l'heure où je parle, je ne suis titulaire, yaa ngi dégg, d'aucun visa en cours de validité actuellement bi may wax nii. Troisième élément bu gën a neex, et je parle sous le contrôle de l'administration, nañ dem direction passeport. Sama passeport man ordinaire jeex na depuis le mois de février 2024. Je n'ai même pas jugé utile de renouveler ce passeport, man Pape Malick.
Et si tu as une urgence?
Non, xaar, xaar, dama lay wax rek. Non, loo foo xam ne amoo fa pratiquement xarit, amoo fa business, amoo fa affaire, soo feebaree amoo loo fay fajoo sa bopp, loo fay wuti. A priori aw ma soxla foofu, parce que depuis 5 ans aw ma benn soxla mu am. 5 ans, cinq fois yu ma dem ci extérieur yëpp, c'était des missions de l'État yëpp. Ku mel noonu fan lay daw ak fan la yaakaar daw?
Kon nii nii amuloo passeport.
Maa ngi nii toog, aw ma passeport, aw ma visa, te man maa ko wutul légitimement, de manière souveraine, man maa ko décidé.
Delloo nga sa passeport diplôme.
Yàgg na toog. Waaw, fii nga xam ne sama papa fii la juddoo, sama yaay fii la juddoo, defuma fi luñ may xebe te tiituma fi, ragaluma fi. Fii laa toog. Bu ma fi gañe, bu ñu gañee ba léegi, maa ngi toog fii sama kër, sama village. Su ma defee une semaine, 2 semaines sama kër, une semaine sama village, toog jàpp sama ñaambur. Donc ku mel noonu fooy daw, looy ragal, looy tiit? Voilà, su amee doole, am sañ-sañ, na wax ministère de la Justice mu accélérer les dossiers yi ñu war a jàpp, ñu jàpp leen, ñu war a woo ñu wuyu ji, ñu wuyu ji. Su ko defee au moins si un an yi ñu jëm, ñu xam sàcc yi ñan la ñu tëj leen, xam ñan ñoo jub ñu bàyyi leen, continuer politique, Sénégal am jàmm. Man loolu laa.
Kooku mooy Papa Malick Ndour. Xamal nañu tamit ci ay voyage am la ko doon jox nag moom voyage yooyu mooy passeport diplomate bi ko Sénégal joxoon te mu nekkoon ci nguur gi. Ba loola moom delloo na ko. Kon fii ñuy wax yéen, Papa Malick Ndour amatul passeport, maanaam amul visa bu ko yóbbu fenn. Loolu leer na. Souleymane Diagne waxoon nañ, Ndiaye waxoon nañ ni moom it dañuy pëccët daw. Am na vidéo bu ñu gis démb muy wëndeelu, ñu ni ma nga biir këram, ñu déglu dellusiwaat.
Yaa ngi République tchèque te man maa ngi ni sa kër te damaa xamul sa kër kañ la transformé nekk République tchèque.
Wax loolu moom waxu ñu nga xam ne dañoo tiit rek di jéem a yàq, waaye nag wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy faalun lima yurid, laa hawla wala quwwata illa billah. Ñun amul lu ñuy ragal, lu ñuy tiit ba ñu daw. Fan lañ jëm? Ñun Sénégal leen am.
Vraiment.
Suñ njaboot a ngi fi.
Vraiment.
Suñ lépp a ngi fi.
Vraiment.
Fan leen jëm?
Voilà, mi ngi noonu moom Souleymane. Jërëjëf. Ki nga xam ni mooy Mandiaye Thiam nee na félicitation solution pour les 400 000 abonnés, objectif mooy 1 million incha Allah. Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, 400 000 yooyu yëpp seen i effort la. Jàngeen jëf ci taxawaay boobu. Assane, élément yaa ngi nii, ñaar ñii waxoon nañu dañoo daw. Ku ci nekk Pape Malick invité nañ ko démb. Ndiaye def na vidéo, nee na faxaalu li maa yurit. Xaw ma nag lu mu bëgg a wax ci Yàlla moom lu ko neex lay def, waaye daal dindi nañu aayab alxuraan, nee na dawut.
Waa, sant Yàlla rek. Sama kàddu yi démb du ko sori, mooy bu fekkee ni Ousmane Sonko mu ne am na ñu daw génn nañ réew mi, mais bu ko laajee daa ñu leen jëli. Yow bu fekkee ne da ngay kii, mën ngaa wax ni ñi daw ñu mu war a doon, wala nga ne ñi xaar wala, waaye waroo jël ay nit taf seen photo naan ñii ñoo daw.
Waaw.
Loolu bokk na ci ak tooñ.
Mais ñen ñoo def loolu?
Ñi ko def bari nañ.
Mais am na ñu ne am nañ ci ay xabaar, gëstu nañ.
Bu ñu amoon ay gëstu kay, bu ñu amoon gëstu ñii.
Mais am na ñu ni gëstu nañu ba xam ne waa ji dafa daw.
Ma ne tooñ baaxut. Bu kenn jël photo jàmbur di ko taf, ginnaaw Ousmane Sonko tuddut kenn. Mame Mbaye Niang sax waruñoo taf photo mu waxantu man te moom nee nañ jàngi na. Te am Ma dama ne moom dem na, xam nga.
Waaw, jàngi la ñu wax.
leer na.
Yow dem bi ma ñëwee fi lu mu la wax dafa jàngi.
Waaw, xam nga moom jàngi na.
Waaw.
Dama ne comme que jàngi na, bu yow booy wax sax te Ousmane Sonko tudd turam, yow waroo taf sax Mame Mbaye Niang faf.
Mais jàngi laa wax.
Waaw, xam naa jàngi.
Waaw.
May dama ne xam nga ku jàngi. Sababu jàngi ba mën naa nekk daw, mais bu mu tax ñu jël photom di ko taf te tudduñu ko. Sababu njàng ma mën naa nekk ñaar.
Te waruñu wax njàngi Mame Mbaye.
Déedéet.
Lu tax?
Sonko waxu ko.
Mais ñun waxuñu Mame Mbaye dafa sàcc, dafa jàngi lañu wax.
Waaw, dafa jàngi mooy dafa daw. Dafa daw.
Yaa gis.
Kañ la tari? Tari na fa bu yàgg boobaak léegi gisoo ko fi. Ah, mën naa doon sababu daw, mais jurut taf photo.
Léegi Souleymane mi itamit wane nañu Demut.
Waaw. Souleymane mit lii mu def nii mooy yoon. Bu fekkee nit ñi ñu ngi windeel sa photo, man xamuma ko woon, maa ngi ko doog a gis tey.
Moom.
Waaw, maa ngi ko doog a gis tey nii nii. Man su ma la mooma sax lii du ma si fekk, dama naan ceel di leen seetaan rek. Waaw, ba xam fan la wànneen di mujjee ki bëtam. Bu dee nag si wàllum Pape Malick Ndour.
Waaw.
Diglu naa ko, mais moom it am na ay questions yoo xam ne bëgg naa see laaj.
A ci laaj ko ko.
Ndax dani da nga ne amul passeport.
Passeport fi mu toll nii.
Amul passeport.
Waaw.
Ana passeport am?
Dafa jeex. Maanaam bi passeport diplomate am delloo na ko.
Waaw.
Bi ko Sénégal joxoon. Bu dee passeport ordinaire am bi mu yoroon dafa jeex.
Waaw kay, kon kay am na passeport, daa war a wax Da ngay dem renouveler ko, mën ngaa dem si bis bi ñu renouveler la.
Bu ko may mu tukki, passeport bu jeex noo ciy tukkee? Waaw, mais nee na amul rek.
Non, am na passeport.
Ah d'accord, ñëwul.
Passeport boo ko amul mënoo am diplomate. Da ngay am passeport ordinaire doo nga am passeport diplomate.
D'accord, waa ñëwal.
Kon nag li mu war a wax rek, sama passeport diplomate nangu nañ ko. Maa ngi toog di leen diglu. Mais nag am na passeport. Bu bëggoon a tukki tey day tukki moom Pape Malick Ndour.
Moom?
Waaw, bu fekkee terewuñ ko day tukki. Ñàkk a tukki gi du ñàkk a mën a tukki. Mais la nekk sa aéroport ba la.
Lan ma fa ne?
Ah, la fa nekkee nga fa, am na lu jot a xew. Waaye Pape Malick Ndour tëkk tukki tewu ko.
Mais moom nee na ci def naa lim toog yëpp ñaar yoon la ma sa tukki, xaw ma année bi benn yoon la ci tukki.
Waaw, loolu xaj na da koo neex rek. Wala liggéey yi nga xamante ni ñu ngi ko doon liggéey soxla wuñ moom mu bokk ca ñeneen dem rek. Mais saa bu bëggee tukki moom, bu fekkee terewuñ ko day tukki. Am na moyens yi, mën na ko, am na ay kayit te amut yàquñu ay kayitam. Kon foofu yaakaar naa ne mënoon naa wax rek ni man boobaak léegi tukkiwu ma rek. Beneen bi it li mu wax si niñ ko sàcc nañ ko jàpp. Bu dee ñu jëm si ñoom dafa war na taxaw layal leen. Xamal leen ni waxi sàcc yooyu lañ war a jël teg ko fee, fii ab sàcc amu fi. Ay liggéeykat a fi nekkoon ànd ak président Macky Sall di liggéey. Lañ leen doon liggéeyloo di leen nattal ay budget. La ñuy liggéey Sénégal yi teg nañ seen bët. Kon nañu bàyyi waxi sàcc yi ñuy wax nit ñi, ay goro leen jur, ñaari goro sukk jur leen, ñuy ay liggéeykat di liggéey liñ liggéey Sénégal gépp teg si bët. Kon kenn waru leen a jiiñ sàcc. Njiiñ leen sàcc ak ñàkk de ak manque de respect la. Ñun ay autorité lu doon liggéey liñ liggéey mi ngi nii. Après moom mu wax bi ñu ko dénkee poste li mu fi liggéey lépp.
Kan?
Moom Pape Malick. Li ma koy xelal loolu la war a def, daal ni man liñ ma dénk liggéey naa si lii nangam bit si ba nangam liggéey naa si lii.
Boo yi doon wax naan da leen doon fay.
Non, am na lu mu tabax, am na lu mu tabax, am na lu mu tabax xëyum ndaw, am na lu mu tabax.
Lu mu tabax?
Yii tabax Non, waxuma pavage bi, am na santé kii bu mu tabax, yaakaar naa président Macky Sall inauguré na ko, bu ko inauguré Diomaye dina ko inauguré.
xanaa pavage bu payee.
Tabax na kii bu mag boo xamante ni Damay loolu da ko war na taxaw leeral ko Sénégal.
pour sant Yàlla Assane. Loo tabax ba pare loo ciy leer? Yow tabax nga ko, tabaxal nga ko Sénégal. Sénégal kay ñoo la waroon.
Xam nga dañ koo dénkoon budget, dañ ko joxoon budget nattal ko di koy liggéeyloo. Ñu ne ñii am na ay sàcc, mais na taxaw ni layal leen ni leen sàcc amu ci, ay liggéeykat ci amoon, ni ko man liñ ma dénkoon def naa lii ak lii ak lii ak lii, Sénégal yi xam ne ni bu ngeen demee bërëb sàngam lii laa fa def, bu ngeen demee bërëb sàngam lii laa fa def, jox vidéo yi ñu tegal ko ci télé bi ñëpp di ko gis, ñu ne kaccal leen ci kii. Mais tey ji bu ne waaw sàcc yi nañ leen jàpp pour loolu, pour setal.
Mais loolu ma yaakaar ne journaliste bi ko na laaj.
Non, journaliste bi am na loo xam ne du ko laaj, yaa koy defal sa bopp, nga setal sa bopp. Yow yaay setal sa bopp, wane li nga liggéey, joxe ni leen teg leen ko. Bu ko defee nag, waaye boo taxawee ne sàcc yi nañ leen jàpp, nañ leen def nii, boobaa dañ naan ah kii naan sàcc nañ leen jàpp, kii de yoonam nekku si, te loolu du tax nga génne la si.
D'accord.
Kon dafa war na taxaw assumer ay responsabilités am, layal ñi mu àndala noonu, bañ leen a saraxe, ndax am na ñoo xam Ah, bu leen saraxe kay na saraxe waale boppam.
lii saraxe la. Moom lu mu def?
Ah de, bu fekkee ñi ñu dénkoon la ñuy diglu moom, ñoom ñëpp la ñuy diglu waaw. Kon nag dañu war na taxaw rek imposer seen bopp, xamal ne ñoom lañ leen joxoon def nañ ko fañ leen ko def loo point.
D'accord.
Joxe hélas.
Njóogu.
Waaw.
Loolu sama yaay nee na ma del def ni Assane di def, joxal hélas.
Waaw.
Mbirum liiru jaan mi la ma doon wooyee de.
Waaw, nga jox hélas.
Nee na ma del def li Assane di def, del joxal hélas, del bàyyi bu yooyu yéen débat yi, del bàyyi mu jàll.
Waaw.
Waaw, di ko wax ni ko na dalal xelam. Liiru jaan jokkoo nañ démb. Waaw, waxtaan nañ. Nee naa ko su ma demee weekend dinaa la paas maire bi. Waaw, ndax sama yaay daa tiitoon ci mbir yi daal, ma ne ko non, jàmm jàmm rek, liiru jaan amul problème, nit ku baax la. Xam naa su ma demee weekend dinaa ko woo.
Liiru de dañoo téye loxo yi di jóg.
Kii rek.
Dinaa ko woo paas ko maire bi jokkoo
Ne yaakaar ne liiru loxo yi day jóg, te liiru loxo yi di jóg. Liiru ne bëggoon dóor fi.
Yow moom yow toogal xaar sa parce que nee na asu saaxo na nga xam ne doo fa am dara.
Asu saaxo de moom mënu ma see xañ tus. Liiru bëggoon dóor fii ba suba mënut a fayee nii, loxo bi du jóg.
Mooy wax de.
Loxo yi jóg.
Yaay wax de.
Di nga jàkkaarloog liiru de.
Liiru loxo yi jógut.
Baax na.
Maa mën a xañ asu saaxo bay att ñàkkal.
Liiru, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla jàmm. Alaaji, lii di ñu la tegal de, ku ci nekk dañoo defoon rumeur ni dañoo daw. Kee moom nee na fàng ca télé ba, kon moom ñëpp xam nañ ni may mun a démb la def émission bi. Keneen ki tamit def na vidéo itamit, nee na ma nga këram te dañu woon dañoo daw.
Waa ki def vidéo bi moom, lim wax rek lañ mën a dégg, waaye dara wóoruñu ci, parce que maa ngi sama kër, amut lu koy mandargaal.
Non, Alaaji, maa ngi sama kër.
Waaw, maa ngi sama kër, ban kër?
Mais dañ ko vidéo.
Waaw, këram gan mën na nekk kër bu nekk bitim réew, mu ngi nekk, mën na nekk këram, kër fan.
Nee na loolu dina def.
Benn waaye ko filmé ni koy dégg naa yaa ngi xam fan.
Loolu dina woote na ndaje. loolu
Waaw, diggante bi mën naa ñëw.
Ñëw fii ni kay ko dem du ñëw.
Fi mu toll nii kay moom dara leeru
Ku dem du ñëw. Non.
Bu fekkee
Fi mu toll nii daal Li mu wax.
Aéroport yi tëjuñu ko de.
Déedéet.
Li mu wax daal amul Xam nga man tey comme man mi toog nii di seetaan, xaw ma ko, xaw ma ki mu nekkal.
Bu fekkee nekk fi du ñëwaat.
Xam nga peut-être am na ñoo xam ne xam nañ ki mu nekkal.
Ok, waaw.
Mais man xaw ma ko, xaw ma ki mu nekkal. Léegi man mu war ma convaincre ne ma maa ngi fi. Waa ji ne mi ngi nii këram.
Mi ngi Waaw.
Këram gan.
Këram gii si Ndakaaru. Këram gii si Ndakaaru la nekk.
Non, alaaj bu fi dugalaat ay dut nag. Këram gii ci Ndakaaru.
Këram gii si Ndakaaru la ne sax.
Këram gii ci Ndakaaru.
Mi ngi sama, maa ngi sama kër.
Waaw, mi ngi Ndakaaru gii si Ndakaaru.
Këram gan.
Gii si Ndakaaru.
Alaaji, bul dugal dut.
Ah déet, war nañ ñoo wax ban kër.
Mais affiché wu na, mais affiché wu, ñoom ñaar am nañ courage affiché wu.
Waaw, mais mi ngi nii daal këram daal lañ
Maa ngi nii sama kër, lundi dinaa woote ndaje.
Këram gan.
Ah, nee na lundi dina woote.
Waaw, lundi day woote conférence de presse.
Alaaji, loolu kay leer na.
Waaw, loolu lépp daal man daal fi mu toll li mu wax nii. Ne maa ngi nii sama kër.
Li mu wax nii kay Lundi dinaa woote.
Daf ñoo war a këram gi fu mu ne. Ne kër gi fii la ne.
Mais nee na lundi dina ñëw.
Waaw, lundi dina woote ndaje.
Génn Génnoon filmé wan ñu ne ñu gis ngeen kii baa ngi nii. Tey jii bu ma toogoon fi de maa ngi nii solution.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nekk ci bureau ba. Léegi war naa wan ñi nga xamante ni bii tey mën nañ ci am doute ne leen ah maa ngi nii de, rond point Liberté 6 baa ngi nii, génn ci balcon bi sax taxaw filmer leen rond point bi ne leen gis nga maa ngi nii, dew ma fenn, waaye nekk ci biirub nekk naan maa ngi nii sama kër. Donc loolu ba tey day teel xel.
Mu ngi këram de.
Pape Malick nag, xam nga Sénégal ku ci ne dafa am fu ñu lay wër. Mbedd yi bokkut. Ku ne dafa am mbedd moo jaar. Ñii dañoo jaar ci mbedd moo xam ni dañ ne leen da ngeen a luubal. Ñii jaar ci mbedd moo xam ne dañ ne leen da ngeen doon def ay actes yoo xam ni ay actes criminels. Ay actes yoo xamante ni bii daan fay ay nit di defloo ay nit yenn yi. Ñooñu dañoo am seenam mbedd. Am ñu nekk ci mbeddam sàcc yi boole kook mbeddam acte yooyu.
Ah, daa am mbedd criminel ak Mbeddum sàcc.
Daa saraxe mbeddum sàcc yi.
Waaw, mbedd yi bokkuñu.
Mbeddum sàcc yi saraxe. Kon daa saraxe sàcc yi ndax nee nañ jàpp ñooñu.
Waaw.
Léegi ñu
Waaw, léegi nag moom.
Yow alaaj ne ku la fi tuddloo mbeddum criminel?
Waaw, dafa am ay mbedd.
Ah déet, lii
Non, mbeddum sàcc mi la Sonko ubbi.
Non, mbedd yi dañoo bari di. Parce que am na ñu ñu wax ni dañ doon recruter ay nervi, ñooñu seen mbedd bokkut ak mbedd kii. Am na ñu doon recruter ay nervi ba noppi ñu ne leen ay sàcc ngeen. Donc mbedd yi bokkut.
Waaw, man nañ ko laaj ñooñu.
Léegi moom bu bëggee taxaw defe ni mbir mi mennam mbedd dong la.
Waaw, sàcc.
Mais Alaaji, ministre, premier ministre mel mbedd la fi wax.
Attewuñ mennam mbedd dong. Ay mbedd mbedd, waaw, mais dafa am yeneen i mbedd.
Yeneen mbedd yooyu.
Waaw, xam nga loolu dafa wax ci ñi jël xaalisu réew mi.
Waaw.
Waaye am na ñoo xam ne ci beneen mbedd ba lañ bokk. Te sénégalais yu bari ñi ngi xaar mbedd moomu premier ministre dugg fa.
Tudd na ko kay, nee ak ñi rey nit ñi. Ah, nee na ñi fi dee.
Waaw.
Premier ministre wax na ko.
Waaw.
Nee ñi fi jël ak ñi fi dee ñëpp.
Waaw, yooyu yëpp kon ay mbedd la yoo xamante ni bii léegi nag moom bu génnee ne mbeddum sàcc yi daal la ngi nii man nii ak naag nale, waaw, boobu mën na faa bañ a ne, waaye tamit am na yenn na xam ne daal.
Non, moom bu passé pavage yi ak groupe WhatsApp yi nga xam ne gars yi booy génnoon nañ daane Pape fayatu leen, ñu koy défendre. Pape Malick moom kenn mënu ko wax dara bu passé ñooñu mu doon fay ci groupe WhatsApp.
Waaw, loolu nga rek am mbedd la.
Ñan?
Mbedd boobu buñ ko fa wëree mbaa duñ fa dajeek moom.
Kii emploi naka la, kii emploi yi ñuy wax naka? Emploi yi état war a def.
Créer ay emploi si groupe WhatsApp di leen fay.
Waaw, créer emploi.
Si groupe WhatsApp di leen fay.
Alaaji, yow créer emploi, ñu jël le ministre de la jeunesse. Nga jël ay ndaw ñu ne ci groupe WhatsApp di la défendre.
Waaw, yooyu yëpp ay mbedd la.
Di leen fay
Mbedd la yoo xamante ne bii yu ñuy càmbar la après. Ay mbedd la rek.
Non alaaj nag, état nag du caytu fay ay ndaw yi réew ñu liggéey fay.
Ndaw yi luñ doon def loolu yëpp danañ ko jàngat.
Wax liggéeyu état.
Waaw, ndax liggéey état. Waaw, moom daal en tout cas na xam ni du mbeddum sàcc yi donc la ñuy wër. Ñoom nag bu ñu fi nekkee dañ doon lotissé nag, te fu nekk dañ koo xaral am mbedd, mbedd yu yaatu sax. Ñoom doo nga fa doon jaar. Léegi nag gars yi dañuy càmbar. En tout cas daal na xam ni daal ku ci nekk ak lay sa mbir. Waaw, Assane nee na rek dafa bëgg a saraxe mbeddum sàcc yi.
Sàcc yi kay, sàcc yi moom saraxe nañ leen. Am na sàcc yi bu ñu génnee daan ni képp ku fi defoon ñaaw te fi nañ la woon.
Waaw.
Ah waaw, ah waaw.
Waaw.
Affaire kat.
Waaw, mais
Ah sooy moom xam nga taxaw na affiché wu ay yoon moom mi.
Moom.
Am ay nit ñu ne ci ñu wax seeni
Mooy benn yoon kese la biñ naan dañuy biñ naan dañuy taal kër Ousmane Sonko, benn yoon dong la.
Ah, affiché wu wax seeni wax.
Benn yoon la. Mais loolu benn yoon la.
Waaw, yooyu yëpp nag ay kii la nag ay mbedd la.
Benn yoon Boobu la, te moom sax santaane wu ko, booy ñoo ni dañuy dem taal këram.
Ah déet, ma nga fa de, ma nga taxaw ma nga
Xanaa ak beneen yoon bi mu waxee ni Sonko bu waxee li waxaatoon dañ ko fekk këram yeew ko yóbbu ko.
Waaw.
Yooyu xanaa
en tout cas demoon na ba mujj gi moom dafa yor ab équipe. Waaw.
Ah, loolu dong la.
Moom xam ne nag mbedd yi moom peut-être foofu lañ koy xool moom.
Pape.
Ah waaw. Ku nekk ak fi ñu lay xool rek.
Mbedd yooyu est-ce que
Ah.
Am na ñoo xam ne boo leen di seet fii doo leen gis.
Mais da am na foo xam ne fii boo fay dem di daje ak ñoom. Donc loolu la rek.
Saraxe woon nañ sàcc yi.
Ko amu ci, xam nga bu baax li ma la wax.
Alaaji,
naan la um kii am.
Da ñaata li?
Jarut um.
Ñaata teg naa ne.
Assane bës na ko ne xaw ma jarut um, xam nga li ma wax, waaye bul ne ma u.
Waaw, kii la.
Bul ne ma Assane la la wax, bul ne ma lan, bul ne ma u, xaw ma bul ne lan, xaw ma xam.
Non, aaway laa ko wax.
Aaway, bul ne aaway.
kii la Mbàkk yu fay la daa wax ni ko mbaa ma ne ko aaway, mu ne bul ne ma aaway.
Ah, dëgg di ah oui, mel ne ku ci xamul dara.
Waaye bul ne ma u yow it. Xam nga lépp li ma wax.
Jërëjëf Modou.
Parce que bi ma duggee ca mbedd ma, yaa ngi indi koñ yi. Koñ naan boo demee koñ bi ak boo demee koñ bi ak koñ yooyu Yaa ngi doon di
yëpp la benn mbedd. Non, Pape Malick Ndour day liggéeykat rek.
Ah waaw.
Ngay fexe na ba dugal ko si mbeddum suuf. Wër nga ba dugal ko si mbeddum suuf sànq.
Non, Pape Malick Ndour moom ku ko laal ñu wàcc ci mbedd mi. Parce que Pape.
Ñan ñooy wàcc?
Ñun.
Xanaa boobu.
Ñun jeunesse bi.
Yéen si ah waaw, wàcc leen. Ñun man mag laa, wax dëgg Yàlla.
Yow doo wàcc.
Man mag laa, du ma jeunesse.
Yow? Yow doo jeunesse?
Déedéet.
Yow ndaw nga.
Du ma ndaw de.
Ah.
Ndaw ñi 15 ans 20 ans ñoo ñooy ndaw ñi. 15 ans 20 ans. Ah, ñun ñoo
Yow Oustaz El Hadj Diop ñëw fii keroog daal ñun ndaw ñi.
Non, kooku màggat na. Oustaz El Hadj màggat na bu yàgg, yëgu ko nag.
Jërëjëf.